Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal, Yàlla ñu ko Yàlla boole defal. Di ñaan Yàlla mu fóotal nu sunuy xol, solal nu ci leeru ngëm Yàlla, génne ci lépp luy lëndëm ak tilim tilim, musal nu ci seytaane ak i pexeem, installel nu ci sunu xol antivirus yoo xam ne dafa supprimer gannaaw bu mu détecté lépp luy bagaasu seytaane yu nekk ci sunu xol. Yàlla ñu ko Yàlla defal, sol ci leer ba mu fees dell, génne ci lépp luy lëndëm. Lu am solo la, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Mbokk yi, tey ñu ngi delluwaat ba tey di waxtaane série yi nga xam ne moo xew léegi ci aaxiru zaman bi. Du yoon wu njëkk nag ñu ciy wax. Bu ñu delloo 2020, le 23 juillet, Mor danañu wan image boobu wala titre émission Axiru Zaman boobu. Titre bi ñu ngi doon wane ne sexe ak luxe ak vulgarité, loolu moo nekk léegi ci série sénégalaise yi. Pour ñu mën a jaay seen série, pour ñu mën a am ay vues yu bari, pour ñu bëggloo sénégalais yi seen série ñu koy seetaan, ci yii lañu jëm. Lu jëm ci wàllu góor ak jigéen, sexualité. Loolu waraloon série bi nga xam ne moo taxoon ñaari émission laa ci defoon, mooy jamono yi Infidèle di daw, série bu bonoon ci biir série yu bon yi daw ba tey te dakkut, te ay nit ñu asaru di ko bind, ay nit ñu asaru di ko jouer, ay nit ñu asaru di leen ko siiwalal. Li ñaan dañuy jàngale dara lañ jàngalewul, dañuy yeete dara lañ yeetewul. Ñàkk kersa, wax yu bon, wane seeni awra, jouer ay rôle yoo xam ne nii ca biir rôle ya la cay feeñ mooy di wax wax yu ñaaw, ay col yu bon ya nekkoon secret néegu sëy diggante góor ak jigéen, nga xam ne jigéen moo ko daan bégalee soxnaam ci biir sëy. Ci série yooyu ñu jël ko di ko ca wane. Lan mooy but bi? Gañe xaalis. Ñi ciy bokk lan lañ cey wuti? Ñu bari ci série yi pour nekki star, bëgg a siiw. Tey bu ñuy def casting, da ngay gis jóori nit dem ngi ne dañoo bëgg a bokk ci série yooyu. Pour lan? Série yi boo ci bokkee rek, après da ngay doon star. Ñu ci bari série yiñ bokk, laataa muy jeex ci lañ am jëkkër. Kon kooku jëkkër jooja mu am ci série ba, am na koo xam ne mi ngi toog ne ah d'accord, kon ndeke série ku ci bokk mën ngaa am jëkkër. Bu ñuy defi waat casting, dana dem jéem a bokk ca série ba, donte fayuñ ko dara lu ko yar, waaye jëmmi bokk ci série bi mu jural ko benn ciiw goo xam ne am na ci koo xam ne wala ñoo xam ne ci góor ñi dañu am complexe ku bokk, ku feeñ ci télé, ku feeñ ci écran. Léegi kooku day dem utali ji série boobu ngir mën a bokk ci ñooñu. Li may wax nii nag dama koy junj nii, mais lu ci nekk mën naa indi détail yu baree baree bari loo xam ne sénégalais yi may seetaan ñu bari xam nañ ko, seetlu nañ ko. Seetal série yi fiy jaar yëpp, ñaareel ñu ci bari ñu ci bokk bi ñuy tàmbali amuñ jëkkër. Série ba day jeex ñu am jëkkër, wala ci biir série ba lañ amee jëkkër. Lu indi lu mel noonu? Aha, am na ci ñoo xam ne nii biñ duggee ci biir série ba, am na ci góor ñoo xam ne diw mu bokk ci série bi maa ko takk, loolu tiitar la ci ñoom. Ah waaw, ki bëgg jëkkër tamit bu amee porox ndoll bu mu mën a duggee ci série ba, dafay dugg ngir am li kooku am. Tout le temps nga gis ñuy annoncé diw sàngam ma bokkoon ci série sàngam marié na. Loolu lenn la ci lu ñenn ñi di uti ci biir série yooyu noonu la. Ba tax na lu rôle buñ la joué law nga joué ko.
Waxoon naa ko ci jamono infidèle, ki ko bindoon doon ko joué. Bi ma waxee génn tontu ko. Émission bi mooy première bi nga xam ne loolu lañ ko titré. Am na deuxième émission boo xam ne maa ngi ko def le 30 juillet ba tey ci 2020 bi la woon, 30 juillet. Maa ngi ko titré woon la série infidèle de la pornographie déguisée. Pornographie déguisée. Bi muy génn di jéem a wàcce ca ci di am lum ci tontu, moom mi ko bindoon, dama ne ko jëlal sa soxna mu joué yenn rôle yi ci biir série bi wala sa doom. Xalaatuñ ko sax ba di ko def. Yenn rôle yi ñuy joué loo yenn jigéen ñi nga xam ne nii bëgg siiw ak bëgg dërëm moo leen ko yóbbee, wallahi duñ ko joué loo seeni soxna, ndax xam nañ ne da leen di topp seen giiru dund. Te jigéen naka lay nangoo ñu joué loo ko yenn rôle yu doyadi yi mu nangu koo joué, wala góor sax nangu koo joué yenn rôle yu doyadi yi nga nangu koo joué? Xamuleen ne fii ak 20 ans, fii ak 30 ans, fii ak 60 ans ci kanam, série yooyu ba léegi mi ngi fi des. Am na koo xam ne tey li muy regretter mooy ci dundam liñ ko joué loo yenn rôle yi mu nangu ko woon a joué. Tey dem na ba toll ci âge boo xam ne mi ngi koy regretter. Ñiy bind série yi duñ jël seen soxna wala seen doom di leen joué loo yenn rôle yooyu. Bi muy génn di wax loolu, loolu laa ko tontu woon. Ma ne ko doomu jàmbur yi nga jël di leen joué loo yenn rôle yi, joué loo ko sa soxna. Makhtar Sarr mi doon def émission 2020 ak lu ko jiitu woon, ba tey moo fi nekkaat 2024 bi ci kàttanu Yàlla. Série bi may dénoncé nga xam ne RTS mi ngi ko jël di ko tàmbalee teg. Pape Alé Niang nekk directeur RTS. Keroog émission daayira bi tàmbali naa ci wax, maa ngi ñëwaat di ci waxaat. Mais série ban? Série boo xam ne ci biir ñi ngi wane oustaz boo xam ne dafa def jigéen naka sudul noonu, ñu nekk ci programme war a yàq ëmb ba. Léegi sénégalais yi ne loolu am ñenn, du ma ne sénégalais yi, am ñenn nag ñoo xam ne ñenn ñu ci bari par parloo dong nga tax ñuy wax. Par parloo dong mooy Pape Alé Niang, nguur gi fi nekk nii ñoo ko fi teg bees, mu nekk directeur RTS. Jëmmi joo kooku rek la ñuy défendre, xoolatuñ sax série beeg la cee daw. Waaye gannaaw Pape Alé Niang moo nekk directeur RTS, bu nekkoon Racine Talla moo nekkoon directeur RTS, bëri na koo xam ne mi ngi défendre Pape Alé Niang wala di défendre série bi, du défendre série bi ci jamono yii. Waaye gannaaw nekkul Racine Talla moom moo nekk directeur RTS, mais Pape Alé Niang moo ko doon. Te Pape Alé Niang dafa jàpp ne moom dafa bokk ci parti bi nga xam ne moom la nekk di ko taxaw. Am na ñoo xam ne loolu képp kott dong nga tax ñuy défendre série bi, waaye ñoo gën a xam ne série bi lu bon la ñuy jàngale. Am na ñu naan waaw moo ne benn séquence boobu rek ngeen ci gis, waaye am na lu bari lu ñuy jàngale. Mais boo jëlee paanu sow sotti ci kaasu deret wala nga sotti ci kopp deret, mais yàq na paanu sow ba. Ma ne série boo xam ne ñu ngi naan oustaz ba def na jigéen naka sudul noonu, ma ngay yàq ëmb ba. Ma ne seen YouTube ëpp na ca, waxuma ak télé privé, rawatina muy dem ci télé national ñu ko fay teg. Te lii maa ngi koy wax, nañ déglu bu baax lii may wax. Bari na ku naan Pape Alé Niang mii jël série bii di ko teg ci RTS, dara nekku ci, dañuy jàngale. Bari na kuy wax loolu. Série bi bu fekkoon dañoo joué benn président de la république wala premier ministre bu def jigéen naka sudul noonu, ñu war a yàq ëmb ba, Pape Alé Niang du ko teg RTS. Te boobaa bari na koy défendre Pape Alé Niang ak di défendre RTS ci série bi muy teg, day dal ci kaw Pape Alé Niang, dal ci kaw RTS. Ndax lan? Série bi pourquoi ñuy jouer rôle président bu def jigéen naka sudul noonu di yàq ëmb ba, wala premier ministre bu def jigéen naka sudul noonu di yàq ëmb ba? Jël leen bal bi ngeen tourné ko foofu, ngeen xool gravité bi lu mu doon. Imaam yi ay ustaas yi ay kilifa lañu, ay maama ci nekk, ay baay. Imagineel ñuy tudd ustaas Hadi Niass, ustaas Alioune Sall, ustaas ba mu jeex, asatise yépp ñooy tudd ba ñu jeex. Ma tudd ñaar ñooñu rek nga xam ne ñi gën a ràññee ko lañu bokk. Mais ñooñu li ñu liggéeyal société bi, li ñu jàngale, li ñu yeete, te ñooñu mooy ñenn ñoo xam ne moom lañ xam ñu nekk ci média yi Sénégal partout, ñu ñuy tuddee ay ustaas ñoo ca nekk, ñoo xam ne nii Nit ñu sell, ñu jub, ñu yiw, nekk boromi njaboot, ami doom, ami sët, amaan ami sëtaat. Tey toog télé national ñu wane ne am na oustaz boo xam ne dafay yàq ëmb. Télé national di ko teg. Léegi télé national na teg président boo xam ne nii série boo xam ne président bu yàq ëmb moo ci ne, wala premier ministre bu yàq ëmb. Jamono yi buñ ko yóbbuloon RTS, Pape Alé Niang du ko teg. Ma avancé waat ci lu gën a xóot de. Xam nga coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko jaar na fi, lu nekk xew na ci, ñu ay complot, ay nangam, ay nangam, ay nangam. Na amoon benn bindkat du série bu bind série ne day wax ci Ousmane Sonko, Adji Sarr, lu fi jaar seen diggante, complot nangam ba Sonkoy dem heure bi dàmpulu nangam nangam. Bu amoon kenn ku ko bind ci jamono yii ñu joué ko, buñ ko yóbbulee RTS du ko teg. Damay wane gravité li ñu def pour ñu mën ko comprendre. Te lii am na ku naan non, boobaa mën nañ ko teg. Dama ne Sénégal gii la ñu dëkk laa wax, xam naa lan mooy réalité ci dëkk bi. Pape Alé Niang bu amoon kenn ku indi benn rôle bu ñu joué boo xam ne ñi nekk ci nguur gi tey dana leen sokkee ndax nañ ko joué, ndax ay kilifa lañ fa, du ko teg RTS. Kañ lañ ñemee moom Pape Alé Niang di jël RTS di fa teg série boo xam ne dañ naan oustaz yàq ëmb? Kañ la ko ñeme? Mooy bi nga xamee ne oustaz yi aha amuñu bàjjan ci Sénégal. Tekkiwul ne dama ne oustaz yi dañoo parfait de, duñ def naka su dul noonu de. Man mii waxuma ko de. Man mi def émission lu mat 10 at ci ginnaaw, tuddee ko woote wuute. Ñi may topp yàgg maa topp émission boobu, ñu bari seetaan nañ ko, tey ñi ngi toog di ma seetaan. Émission bi maa ngi ko defoon ci oustaz yi laa ko defoon ak waaraatekat yi nga xam ne nii turu diine la ñuy defee naka su dul noonu. Mais émission dénoncé ñi def naka su dul noonu la loon. Mais télé yi lii ñuy wane dénoncé wuñu de, dañuy woyofal nitu diine. Man dama ñëwoon fekk benn pombiteer bu nëb, ma jël pombiteer ba di ko seppi, wane ne am na ñuy mbuboo turu ustaas ak turu waaraatekat, fekk naka sudul noonu, caay-caay gu mel nii ñi ngi koy def. Ñooñu nag dañ leen di dénoncer bañ xam ne kat am na ñoo xam ne nii ñi ngi bokk ci biir mbir mi, am loo xam ne yëg nañ ko, ñu koy dénoncer. Nekkul ne dañoo bokk ci biir mbir mi yëg loolu di ko nëpp nëppal. Man mi def émission yooyu noonu la, du ma toog tey naan non, ustaas yi defuñu dara, dañoo parfait, dañ leen a yeb. Non, waxuma ko, te ci dénoncer lu mel noonu laa dëkk. Waaye ma ne télé national di teg benn série boo xam ne dañ naan dafa am ustaas bu ca nekk bu yàq ëmb. Ma ne buñ ne woon président wala premier ministre mooy yàq ëmb ci benn série, Pape Alé Niang du ko teg RTS. Lii laa wax. Feewu société la. Boo waxee ñenn ñi loolu lañ lay wax, waaw lu am rek la ñu wane. Mais lii ma wax nii bu amoon buñ ko defoon ci benn série, mais dañ ko wane. Lu am rek lañ wane, lu am rek lañ wane, loolu mooy waxu lan, lu am rek lañ wane. Loolu moo tax léegi ñuy dagg saaga ci série yi, ndax lan? Lu am rek lañ wane moo tax ñuy dagg saaga. Moo tax léegi jigéen ci série yi day ñëw sol la jigéen di bégalee borom këram ci biir néegam, tëdd ci kaw lal, dem ba ñaari góor ak jigéen di bëgg a def la ñaari way dencante sañ a def, ñu wane ko, ñu ne non, léegi loolu yëpp dañuy jàngale, dañuy jàngale, noonu la ñuy jàngale. Jàngale wuñu, dañuy yàq. Defuñu lu dul woyofal mbon, mbon la ñuy woyofal. Xam nañ influence bi média mën a def. Wax naa ko ci keroog ci émission daayira bi, wane ne ñi nekk ci monde cinéma ay lobby yu dul jeex ñoo nekk seen ginnaaw di leen financer ay milliards, di véhiculer seeni message muy jaar ci biir film yi ñuy def, ak ngóor jigéen ak franc-maçonnerie ak yu bari. Ay milliards la ci ñi nekk ci lobby yooyu di injecté ci biir film yi pour muy jàll. Ndax lan? Xam nañ ne loolu buñ ko wanee ci biir film yi, tey film yi ñu ngi yegg ci ay góor ñuy fóonante di ko jàngale, ay jigéen ñuy fóonante muy jàll ci biir film yi. Nga teg ne loolu gratuit lañ ko dugalee ci film? Non, lobby góor jigéen ñi ñoo jël loolu di fay ay milliards pour mu dugg ci biir série yooyu. Ndax lan? Influence bi nga xam ne nii Série yi mën na ko def. Léegi tamit buñ ñëwee di wane benn ustaas boo xam ne ci biir série yi akub sikkimam, jigéen ñëw na naan ko yaa ma def naka sudul noonu. Waaw, bëgguma jaar sax di utiliser terme yi ñuy utiliser ak ni mu vulgaire ak ni mu ñàkkee teggin. Léegi ñi ngi yegg nag ci ustaas bi da koy nangu. Léegi ñu war a dem pour war a yàqi ëmb ba. Kan ustaas? Ustaas bi nga xam ne mooy toog naan wala taqrabu zina, bu leen jege njaaloo. Ñu ne ustaas boobu mooy njaalokat bi, moo war a yàq sax ëmb gannaaw bi mu njaaloog jigéen. Léegi lan lay jur ci bopp nit ñi? Mooy ñëpp a yem. Kese lii dong mooy bitu li ñuy dugal lu mel noonu, mooy ñëpp a yem. Am na ñoo xam ne tey ba léegi ñi ngi toll ci bu ñu kenn fonto. Boo tuddee ustaas ñu saaga la, boo tuddee imaam ñu saaga ko, boo tuddee sëriñ ñu saaga. Lan? Mboolem ku tudd nitu diine ku bon la, yemu ca, mais diine sax léegi moom la débranché wu, génn ca ba set wecc. Te loolu dañ ko tabax ci boppam lu yàgg ba mu xëy tàmbali di ko wax ci làmmiñam. Tey jullit ñu ci baree bari respecté tuñu kenn kuy aju ci diine. Kenn bàyyiwuñ kenn. Du respecté wuñu imam, respecté wuñu oustaz, respecté wuñu sëriñ. Fan la ñuy layoo? Mooy ñoom ñëpp a yam. Oustaz bi moo defoon lii, imam bi moo defoon lii, sëriñ bi moo defoon lii. Te ba naan oustaz ba, imam ba, sëriñ ba, kenn nga cay tudd. Xam nga junni yu ko deful. Lu tee nga jàpp junni yooyu bàyyi kenn ka? Waaye non, sa xol leeru ngëm Yàlla moo ci tàmbalee débranché wu. Diine moo la tàmbalee allergie. Léegi nag da ngay ut ay prétexte nag pour wane ne loolu tax nga débranché wu. Lu tax déglootoo oustaz yi? Gis nga, wane woon nañ ko ci benn série ba, oustaz buy def nangam, bàyyi ili jaar fële, ilimaan buy fecci, ilimaan buy jouer porno wala buy jouer PMI, PMI, ngeen baal ma, PMI. Waaw, imaam buy jouer PMI. Bas Jaxate jaar fële, sëriñ banne. Ko xamul xamul, réglé leen. Wallahi réglé leen, réglé leen. Yéen a ngi dugg ci lu ngeen xamul de. Wallahi yéen a ngi dugg ci lu ngeen xamul. Su fekkee nit ñi ñoo leen di jay, yéen ñiy bind série yi naan non, li ci société bi ngeen wax, imaam yi ñooy ñan, ustaas yi ñooy ñan. Makhtar Sarr day gis lenn li ne ah, attention de, toog def émission wax pare ci. Mais am na koo xam ne nii day jëf de, te lu may wax lu ma xam la. Képp ku ñu joueloo rôle buy doyadal diine, balaa ngaa dee dinga ko réccu. Jarul may tudd kenn, ñu bari xam nañ. Am na ci ñu siiw ñuñ doon joueloo rôle buy doyadal diine, tey ñi ngi tëdd ci lal, ñu tiim leen, yërëm leen, feebar bu bon ak leen dal. Mën naa tudd tur, xam naa kan ku ma mën a tudd, ku ñu xam. Ñu ko doon joueloo ay rôle muy doyadal diine, tey feebar bu bon ak ko dal, mi ngi tëdd ci lal, dee ko gënal dund. Def leen ndànk, def leen ndànk de. Bu leen àdduna jeyee ak bëgg buzz ak bëgg xaalis, bëgg siiw, bañ leen di joueloo ay rôle yuy doyadal ay nitu diine ak diine, ngeen nangu ko. Acca dem leen ci àddunaa ci suñ kanam. Nitu diine yi boo waxee ñeneen ña, bu dee ñooy Yàlla taw leen xal. Wallahi am na ñoo xam ne duñu Yàlla, waaye juboo nañoo ak Yàlla. Billahi am na ci ñoo xam ne duñu Yàlla de, waaye juboo nañoo ak Yàlla. Def leen ndànk, yem leen, dara jaru ko. Ay millions yuñ lay fay ci YouTube, ay publicité yu jeex yooyu amee ci sa série boo bind, ay nit ñu naan la série bi neex naag tabaarkalla. Ah, bu la jaralee ngay dugg bay dugg ci yoo xam ne yu sakkare la ci wàllu diine, acca bismillah, woy leen ci. Ku leen yërëm danaa leen arrête, ngeen taxaw. Tax na gàcce la, ruslu la, lu ñaaw la. Sénégal dox ba toll fii mu toll. Ñu doon jooytu film yu bon yi ci année yi passé, ay 2020, émission yi may wax ni ay 2020 laa ko def, 2020 ak yeneen émission yoo xam ne sax jiitu na ko, di ci jooytu série yu bon yi. Dañu yaakaaroon ne buñ demee ba Sénégal fi mu traversé, bañ taxawal nguur gu bees, duñ dox ay weer ay weer ñu delluwaat di jooy ay série yu bon, rawatina ñu dem ba koy jàllale ci télé nationale di RTS.
Bu njëkk ay Sen TV ñoo ko daan teg, ñu koy nekk di ko jooytu, di ko naqarlu. Bi may jooytu émission yi, ay Sen TV ñoo ko daan teg ak yeneen i scène yu mel ne moom, nekk ay scène privé wala muy jàll ci ay scène YouTube. Mais nag day nekk bonatati bu demee bañ ne télé nationale moom moo koy teg, bonatati lay doon su boobaa. Ñenn ñi di défendre te dara taxul ñuy défendre lu dul waaw Pape Alé Niang moo nekk directeur RTS. Après wax naa ko ci émission daayira bi, man ku nekk ci dëgg, bu amee ku jóg di la défendre, di la dal ci sa kaw ngir ne dangaa wax dëgg, lu tax ngay wax dëgg jooju, sama deret day baax. Bu may wax défendre la, duma la tàggu, utuma ci dara, ndax damay jéem a dox ci dëgg. Mooy lii premier ministre bi waxoon ci affaire muuraay yi, pare nit ñi génn dal. Ba may génn dal ci kawam, ba may génn di ko défendre ak di dëggal position, tàgguma ci kenn, utuma ci ngërmanel kenn wala ragal ku ma ci mer. Ndax lan? Dafa fekk ñun 10 at ci ginnaaw, moom boobu doonagul premier ministre, ñu nekk di xeex lu mel noonu ak di ko naqarlu, di dàq ay xale yuy muuru ñu nekk ci école. Pape Alé Niang mii tamit, bi mu fi ci bu yàggul dara, biñ ko jàppee, ay nit génn naan waaw dafa war a noppi di dal ci kaw état nangam nangam. Dama ne leen déet, Pape Alé Niang mi ngi nekk ba léegi ci yoonam bu mu wàccul. L'an 2011 fii la ñu fekk ak 10 ak 12 ci 2S TV, muy def ay émission ak i yeneen émission yu mu daan def fudul foofu. Benn wax ji la mooy gestion nguur gi, mu ciy joxe xalaatam, di def ay critique. Ma ne bu fekkee ne kooku tey moo war a noppi ak li muy wax waxuwul, soo ko waxoon démb yow mën nañ ne kat yow it ba tey yaa ngi ci sa feuille de route, wàccoo ko. Waaye bu dee démb yaa doon wax ne dëggu na, tey nga ne dëgguwul, yow yaa dëgguwul. Boobu bi ma koy défendre, dëgg laa doon défendre, du jëmmi Pape Alé Niang laa doon défendre. Dëgg noonu la bindoo. Waaye tey Pape Alé Niang dafa nekk ci nguur gi, nguur gi moo ko fal. Léegi teg na benn série RTS, série bi ñu ngi ciy doyadal diine, di ci wane lu bon. Ñu ne noo bu ko kenn wax, dañuy jàngale, bàyyi leen ko, na ngeen xam ne télé bi sénégalais yëpp a ko bokk. Bëri na ku naan sénégalais yëpp a ko bokk, mais sëñ bi ku wax feeñ, rawatina réseaux sociaux yi, kenn mënul na bu léegi. Ba ngay bind di wax ak def sa vidéo naa yaa ngi jéem a défendre di, buñ la xoolee xam nañ parti bi nga bokk d'abord. Ma ne yow mi bokk ci parti boobu, buñ ko defoon ci président de la république wala premier ministre, yaay njëkk a defaat live dal ci kaw RTS bu boobaa, sàkku sax ñu dàq ka nga xam ne moo ko jiite. Waaw, léegi lan moo tax nga mën ko défendre? Mooy laaluñu premier ministre, laaluñu président de la république, attaqué wuñ leen ca biir série ba. Loolu mooy dëggu. Loolu du dëggu, par loola par loo baaxul, musiba la. Te bi ma gisee Modap ñu génnee seen communiqué bi léegi ca ginnaaw wala ci ginnaaw, ci saa si dama def publication félicité leen ak jaajëfal leen, wane ne bu fekkee da nga far ak dëgg, bu dëgg jotee pour nga wax ko, da nga koy wax. Modap ay doomu daara ñoo nekk ci biir, dañuy politique gaa, mais bu leen neexoon ñu jël position wu par parloo ne waaw Pape Alé lim def noonu la, RTS deful lu dul dañuy jàngale nangam, mais dañu ñëw taxaw ne arrête RTS di wane ay séries yoo xam ne ca biir ñu ngi ciy doyadal nitu diine. Mais unsur axaaka zaliman aw mazluma lanu yeneen bi jàngal, dimbaleel sa mbokk bu tooñee wala ñu tooñ ko. Sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko nu ñuy dimbalee mbokk moo xam ne nii moo tooñ, koo xam ne buñ ko tooñee xam nañ niñ koy dimbale, waaye bu dee moo tooñ nag nuñ koy dimbalee? Mu ne da ngeen di jàpp ci loxoom ne ko yaa tooñ. Boo àndeek nit ci dëgg noonu ngeen di ànde. Waaye yow bokk nga Pastef, léegi Pape Alé Niang waa Pastef la ci waxin, bu dul militant tamit président bu jiite Pastef moom moo ko fal. Waaw, léegi war na tax léegi Pape Alé Niang lu mu def ñu ne ko gongo, pour lan? Loolu du dëggu, du dëggu. Directeur RTS nga léegi, série boo ñëw teg gongo, soo demee jëli ay woykat def leen ñu nekk ambassadeur RTS gongo, pour lan? Tax courage bii Modap am ba génnee communiqué bi, bari na ñoo xam ne ñu ngi ànd ak Pastef nekk ci, waaye ci loolu la ñuy dox de. Te loolu mooy dëgg. Lu dul lool nag mbirum par parloo la, du dëgg.
Ba tax na kon RTS war na dépasser di teg série yu bon yii. Te benn jéego dong la nag bu ñu teg. Ña bind série yi xam nañ ñooy ñeen genre nit ak lan moo nekk ci seen bopp yi. Tey ñooy dugal yenn séquence yooyu ci yenn série yi pour nit ñi coow ko, après mu lancer série bi, nit ñëpp dem di ko seetaan. Loolu moo njàgg nekk seen stratégie. Waaye booy lancer sa série pour ut lu ñuy coow, wax dëgg fa Yàlla, jëlal leneen ba mu des nag wàllu diine. Waaye lu bon la, lu yées la, lu xaraam la. Te maa ngi wu invité waat ñi ñuy joué loo rôle yooyu, arrêté leen, yem leen, yem leen. Wallaay yem leen, yem leen de. Bari na ñoo xam ne waxuma la sax rôle yu mel nii lañ joué, waaye siiw nañ ci joué yu mel nii rek wala lu ko jege. Seen dund lu métti leen dal, ñu koy réccu. Bët yi di leen seetaan ngeen di wax wax yu bon yii, ñu leen di móolu ak di ko naqarlu, ngeen yaakaar ne ku ne ngeen di yëkkati dënnam mu sedd ci yéen, nax ngeen seen bopp. Wallahi ku ko ci jàpp nax nga sa bopp. Ku la ciy défendre tamit mu ngi lay gasal kàmb di la ci dugal. Ñi leen di défendre yëpp, waaw, nañ leen bàyyi, yéenay ñan nangam nangam. Wax yomb na del, ñiy wax nañuy wax, mais yéen xam leen seen bopp. Yéen ñi ñuy joué loo yenn rôle yi, xam leen seen bopp. Futti sa yaram di wane ci écran, ñu naan la diggante bi saagaal nga saaga, yëfu diggante ñaari góor ak jigéen joué nga joué, lu jëm ci wàllu diine rôle bii kaay joué ko nga nangu. Xam nga rôle bii ñu joué loo waa ji ak sikkimam mu naan mooy oustaz, dana bëri kuñ ko proposé mu bañ, du ko nangoo def. Waaye dañuy seet ku ñàkk jom, dañuy seet ku wow bët, dañuy seet koo xam ne nii luñ ko sexal mu sex ko, mu nangu ko joué. Waaye sexal nañ la poson. Rôle buñ maanaam rôlu kaay leen ngeen wax ne oustaz bi nangam naka sudul noonu, ña ko nangoo joué sexal nañ leen poson. Delluwaat leen ngeen gëstu, gëstu leen tuuti rek, du yàgg, lu tuuti ngeen di gëstu ci théâtre yi fi mos di jaar. Boobu sax tuddul série, ay théâtre ña ca doon joué rôle bu jëm ci lu laal diine, tey ana ñooña? Am na ci ñu génn àdduna fu nu mujj. Dem leen ngeen gëstu ji loolu. Su ngeen ko gëstoo da ngeen dal. Seen baay bu yëgee ne yéen a ngi koy bëgg a joué, mun leen bu leen ca dal. Seen yaay bu ko yëgee dana leen wax bu leen ko dal, seen bu leen ko def. Seen frère wala seen sœur bu ko yëgee dana leen wax bu leen ko def. Ku xamul nag xamul, mais ñi xam xam nañu. Sénégal lañu nekk, Sénégal. Bu ngeen gisee benn Oustaz Makhtar Sarr boo xam ne ma nga ca caaxaan ya di def naka sudul noonu, di ànd ak i fokkat, di wax ay waxu caaxaan, kooku Oustaz Makhtar Sarr la, du oustaz yi. Moom la, kooku la, du oustaz yi. Aha, du oustaz yi. Oustaz yi ñu nu respecté lañu, ñu yiw lañu, ñuy jàng alquran di ko jàngale, di wattandi ko lu bon. Benn Oustaz Makhtar Sarr attewul oustaz yi, attewu leen. Rawatina bari na ku naan noo li fi nekk rek lañ wax lañ joué. Boo nekkoon kaay won ma ku ko def, du la ko masa wan. Waaye yow looy défendre loo xam ne tegoo ci bët? Oustaz bu dem di yàq ëmb ak jigéen, bari na kuy wax, boo ne ko kaay kaay ma jàpp sa loxo nga won ma ko, du la ko wan. Danaan rek noo ay viol nañ leen dégg, dégg rek la daa wala ay waaw. Loolu mooy yàq ëmb. Oustaz bu yàq ëmb ñu def ko ci série, ñu ne dañuy jàngale feewu société la ñuy wane. Ma ne tourné leen bal bi ngeen yóbbu ko ci président ak premier ministre. RTS du ko teg. Mënoon na am ci seen YouTube bu muy jàll ak nangam, te boo sàgganul procureur dana autosaisir ca saasa pour arrêter ñuy jouer film boobu ca saasa. Am na secret défense yoo xam ne ni tey su amoon benn nit ku bind, benn nit ku bind série di jouer secret défense yooyu, ci saasa benn épisode buy jàll ñu jàpp ñi ko jouer ak ñi ko bind, ndax dañ naan kenn waru ko wane. Pourtant feewu société la. Secret défense yooyu du tee ñu jouer ko film, mais duñ ko def. Noonu nga koy toppee, noonu nga koy toppee ba mu bari lool. Na am ku bind benn série ne day wax ci magistrature yi, ni ñuy àttee dossiers yi, fi ñuy jaar nangam.
Duñ ko jàllale RTS buñ ko fa yóbbu woon. Mën naa citer corps yu bari, dama tudd président, premier ministre, mais corps yu bari tey bu amoon ku ci bind benn série ñu joué ko, RTS du ko teg. RTS léegi daal moom am na série boo xam ne oustaz bu def naka sulu noonu ma nga ca, mën na koo jël teg ko. Am ñenn ñu ko ciy défendre, ñenn ñu néew la, ñu naan leen waaw dara nekku ci, ñu néew lañu. Gis nga, xippi leen seen bët, rawatina nguur gu bees gii. Ku mel ne man, du ma ne damay wax sama bànneexu bakkan, du ma wax sama bànneexu bakkan, waaye mën naa ne mën naa néew de. Am na ñooñ position buñ jël di naqarlu mbir, jàppal ne 1 million la ñuy waxee ci seen kàddu, wala 2 millions wala la ñuy waxee ci seen kàddu. Man utuma benn intérêt, benn utuma ko, dara utuma ko. Jarul ma nekk di ci layral lu bari. Ñi may seetaan lu ñu xamul munuma leen ko wax ci man, munuma leen ko wax, ndax waxuñu ngir fëgg sunu dënn wala nii lañu toll. Position bu nu mës a jël, intérêt personnel nekku ci de. Yu bari traversé nañ ko ci sunu combat, lu ne gis nañ ko, fu ne jaar nañ fa, waaye lu ci nekk intérêt ñëpp ay tax ñu jóg di wax ak di def. Waaw, ku mel noonu nag lenn lu mu dénoncé, jàppal ne nga négliger ko lu lay yàqal la, nga saafara ko lu lay defaral la. Am na koo xam ne loo dégg mu dénoncé ko, dawal nga jéem a xool lu mu doon, bu dee loo mën a saafara la, saafara la ko, saafara ko, ndax waxul ngir kenn. Tey dafa am ku ma woo ci bëccëg, fekk ñaareel bu gisee ma jël yenn position yi rek la may woo. Premier appel bi ma njëkk a woo, daf ma woo di xuloo man. Jarul may tudd ban télé ak kilifa gi ko moom la ma sa dégg may wax ci télé boobu ak ci kenn ci njabootu kilifa googu ci yim waxoon. Du ma wax lu mu doon dëgg-dëgg, dinañ xam boobaa kan la. Def ci benn sortie comme nii wax ci, mu woo ma, ànduma ak yow, wax a wax a wax a wax lu nekk, mu argument, ma ni ma wax li ma wax lu nekk fu nekk ma teg, mu enregistré sama numéro. Toog ba jëmmi jamono déggaan ma beneen position bu ma jël ci yeneen, mu woo ma: waaw, dégg naa nga wax ci lii, man la woon, xam nga xaw nga maam déet, man maa la woowoon ci jamono yële doon la wax bi nga waxee ci diw. Léegi tey mu jege 7 at bu ko matul, ñàkkul dana seetaan émission bi. Ba léegi ba bii moo mujj bi ma wooyee ne ma rek damay gën a amaat kontaante, ndax xawma la woon ci njëlbeen nga bi ngay wax, dama yaakaar da ngay wax rek ngir attaquer nit wala yàqal ko, waaye ba léegi gisaguma nga teggi sa tànk ca la nga nekkoon, ne waxoo ngir di attaquer nit wala di dal ci kaw nit, waaye da ngay wax rek ngir lu bon loo gis mu am nga di ci wax. Ba ci lu mujj lii mi ngi may woo di ma wax lu mel noonu. Waaw, ku mel noonu ku bëgg a réussir, am na ci yoo xam ne conseiller la ñu laalul salaire, yu laalul salaire te soxlawuñu ko. Am na ñoo xam ne wallaay ay conseiller la yoo xam ne kenn du leen fay salaire, président du leen fay salaire, premier ministre du leen fay salaire, te buñ dégloo yenn yanuy wax mën na am luñ ci def lu leen di jural njëriñ. Te dañuy ñaan Yàlla bokk ci ñooñu. Li ñuy participer ci sunu réew di ko jàppalee nguur gi ak nguur gu fi masoon a jaar mooy naan lii baaxut, jaar leen fii moo baax, wattandiku leen lii moo baaxut. Yépp nag ci yu ñuy mos di wax yépp di ko dénoncer, nañu xool lan la doon, lan la doon. Loolu la ñuy ñaan Yàlla nag, ba Yàlla di def lu ko soob. Ñaanuñu Yàlla di wax ngir ragal kenn gannaawam wala ut lu neex ma Sàmba wala ut lu neex ma Demba. Série yi ñu nekk di ko wax, dañoo gis ne luy yàq société la, luy tasaare ak mbon la, luy jàngale ñàkk kersa la, luy désacraliser lépp lu ñu respecté woon la. Loolu moo tax ñu koy dénoncer. Waaye dénoncé wuñ ko ngir dafa am kuy bind série bi ku ñu neexul. Ñu ci bëri xamuñ leen sax ñuy bind série. Kenn laa ci xam ku siiw, te kooku bi ma waxee ci série bu mu bindoon bon ga ca nekk, mu génnoon di wax, laa soog di xam ne kooku kon ndekete moo bind série yu bon yi. Te ba léegi yenn série yu bon yi mooy woy di ko bind. Buñ defoon ay série yoo xam ne yuy jàngale ci wàllu mbay, ñuy jàngale ci wàllu santé, yuy jàngale ci wàllu éducation, yuy jàngale, yuy jàngale, mais dañ ñaan leen waaw góor, félicité leen, duñ nekk di ca wax di ko naqarlu. Bu ñuy naqarlu dara, ban intérêt lañ ca am ci série yi lu dul ne lu bon la te dañuy dénoncer lu bon?
Ak lu bon la fa mën a bone, loolu doo nga tax ñu koy wax. Su boobaa bu ñu joxoñee CNRA ne jug leen ci CNRA, dañ leen di fàttali seen liggéey, mais waruñu leen ko woon a joxoñ ndax xam nañ ko. Bu demee kon bañ naan RTS arrête Pape Alé Niang, bul jël par parloo nga teg ko ci sa kanam ak far, mais jëlal dëgg nga teg ko ci sa kanam ne effectivement kii di wax tey di wax lu bon lii moo doon wax nangami at ci ginnaaw di wax lu bon lii ci même série yi. Su jàlloon TFM wala mu jàll Sen TV wala mu jàll Walfadjri moo yem ci moom ak mu jàll RTS. Mais bu jàll RTS day nekk bonatati ndax télé nationale la bu ñëpp wokk. Mën nga ne Sen TV daa am ko ko moom, RTS ñun ñëpp ko bokk, TFM, Walfadjri, 2STV, mais daa am ku ko moom, télé privé la. Donte ba fa yooyu yi di jàll nekk télé privé teewul ñun ñu koy dénoncer. Waaye bu demee ba ne télé nationale mooy jàllale série boo xam ne ca biir rôle yu bon yii ma nga ca, mais sëñ bi loolu ku ca noppi yow yaa xam lu la noppi la, mais Makhtar Sarr mënu cee noppi te kenn mënul tee mu wax ci. Bu boobaa li ma gën a bañ nag mooy may dénoncer lu bon am ñu jug naan ma naroo cee wax wala bul ci wax. Man kenn du ma wax lii bul ci wax, kenn du ma wax tamit lii wax ci force mukk. Yàlla daf ma dimbale ba tey maa ngi am liberté totale ci sama kàddu, total, kenn tënkuma kenn. Te damay ñaan Yàlla loolu mu wéy di ma ko sàmmal. Ndimbalu Yàlla nag du ngóorgóorlu du dara. Yëngatu yu bari jaar na fi, ku nekk lu nekk dugg nañ ci, waaye ba tey maa ngi ñaan Yàlla di tegu ci fa nga xam ne démb ak barki démb fa laa tegu woon. Mooy sama kàddu kenn amul njëgam, kenn pression tamit mënu ci dara. Te loolu léeg-léeg jikkoy caaren ji mooy génn. Nangam ji lu bon la maa ngi koy dénoncé, am nit ñu jug ne lu bon la dafa am ñu jege ca ñoom ñu koy def, tax ñu naan ma noo bul ci wax, day tax ma gën a wax ca mbir ma. Noonu laa bindoo, kenn mënu ci dara pour ne yaa ngi ma jéem a noppiloo ci lu ma gis ne lu bon la pour di ko dénoncer, kenn mënu ci dara. Kon da nga am parti boo far, am na ci kenn ku def naka su noonu, léegi dénoncé naa ko, tax na nga ne noo waroo ko wax. Yow xam moom boobaa man maay kan, wala xam nga ma da nga yaakaaroon ne non ci lii laay wax, mais lële moom da ngay bàyyi noonu de. Non, dëgg du doxee noonu nag. Cheikhul Hadj Abdoul Aziz moo doon wax ne dëgg bu waree nekk ya dal ci bopp Alaaji Malik nañ ko ci teg, dëgg noonu lay doxee. Waaw, am na ñu ma gis ñuy tasaare ay kasaw kasaw naan waaw ustaas mi wax ci lii li xewoon kër Aziz Ndiaye, xaw ma lu tax waxu ci nangam ak nangam. Xam nga ñooñu yëguñu li xew. Mor Diallo, xam nga ñooñu yëguñu li xew. Dañoo yaakaar ne daal léegi man waaw lee xewoon ci caaxaan yooyu ci kër Aziz Ndiaye ñuy def seen gàmmu xawaare yooyu noonu le, loolu lu tax waxuma ci woon. Xam nga ñooñu mooy ñi nga xam ne dégluwuñ la ba noppi bëgg la àtte. Man ci ñi gën a affiché wu ci ñi dénoncé lu bon lool di xew ci gàmm yi ba ci màggal yi, ci ñooñu laa bokk. Xamu ay émission aaxiru zaman laa def ci xawaare yi xew ci xewu diine yi. Man bàyyiwuma ustaas ya, nabiyen ya, caaxaan bu dugg ci biir yooyu ma dénoncé. Waaw, loolu mooy li may wax ne dama libre alhamdulillah ci sama kàddu, leblewuma, fayuma bor, damay jéem a wax lillaahi, su ma ca paree pare naa ca, di ñaan Yàlla yoolam mu bindal ma ko, musal ma ci fakkasalu làmmiñ ak tamit gis sa bopp ak yëg ko. Waaye nekkuma ci parparloo, te loolu maa ngi invité ñëpp ñu jugee ci parparloo. Far naa nguur gi luñ def noonu la, faruma nguur gi luñ def du noonu. Yooyu nit ki day jéem a dépassé yooyu nag. Waaw, te lii nga xam ne moom laa dénoncé ci RTS, bu continuer dafa amaat yeneen nit, damay wéy di ko dénoncé de. Damay jéggi sax nag fu weesu RTS. Jarul may dugg ci yu baree baree bari, waaye alhamdulillahi rabbil alamin, dañuy ñaan Yàlla mu sàmmunu, musal nu ci seytaane ak i pexe. Waaye nag dëgg moom, ah, doo ko fi waxee loolu kaccan ma ca de, kat nañ ma ci génne. Te loolu nag li ñu ci dimbale mooy utuñu dara, utuñu pal, utuñu enveloppe yi ñuy jox, dunguruwunu kenn, soxlawuma leen ni kenn ci ñu yor ay ndomba tànk ak ci ñu yor ay luñ ma ëppalee ci wàllu àdduna. Waaw, lenn li léeg-léeg liy tax sa kàddu ñu mën ko jël tënk ko mooy de fekk ñu am fuñ la tënk, am fuñ la jàpp. Man nag li Cheikh Al Hadj Malick ñaanoon, ala himmati fajal ilahi aliyatan li an sirtu xurran xaalisan kulla wijaati, damay ñaan doon gor su set wecc, loolu laay ñaan Yàlla.
Du nag njàmbaar, mais ndimbalu, dañuy ñaan ndimbalu Yàlla rek. Dañ koy wax tamit sante ko Yàlla, waxuñ ko ngir leen ne Yàlla ñuy suturaal ba fii ñu toll nii. Kenn kenn mënul tee li ñu war a wax wala li ñu war a dénoncer ñu dénoncer ko. Kenn nag nañ ànd tey bokk benn combat, suba def nga naka sul noonu nga yaakaar ne damay am lu ma la jël nëpp nëppal ndax ñoo bokk. Non, ñaan Yàlla musal nu ci yooyu yëpp. Defee fi ñu daanale mooy fàttaliwaat kersa. Kersa. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, diine ji nga xam ne moom la Yàlla teg ci loxoom, diine la joo xam ne diiney kersa la. Yonent bi lëkkale kersa, lëkkale kersa ak ngëm Yàlla, ne alxayaau wal imaanu qurina jamian, ida rufia ahaduhuma rufia al axaru. Kersa ak ngëm Yàlla, kersa ak ngëm Yàlla, ñoom ñaar ñoo lëkkaloo. Benn ci ñoom ñaar bu yëkkatikoo ba ca des topp ko. Benn riwaaya xadis la. Beneen riwaaya xadis, Abi Bakrata nettali ko ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: alxayaau min al iman wal imaanu fi l janna wal bazaau min al jafa wal jafaau fi nnaar. Kersa mi ngi tukkee ci ngëm Yàlla, te ngëm Yàlla àjjana la jógee. Koo gis mu am kersa mi ngi ko tibbee ci ngëm Yàlla, ngëm Yàlla àjjana la jóge. Kon ku am kersa gëm nga Yàlla, ku gëm Yàlla àjjana nga jëm. Kenn mënul ne gëm na Yàlla ba noppi ñàkk kersa, mënul nekk. Te sëri yi ñàkk kersa ak wow bët moo ci fees del, moo ci fees del. Wal bazaau, ñaaw làmmiñ, minal jafaa yi ci becc ngal la bokk, wal jafaawu fi naar. Wow bët becc ngal faalewuma dara, safara lay yóbbu nit. Mooy vulgarité bi nekk bi ci biir série yi. Ki naan dara nekku ci mooy ma ne ki tàmm lu bon. Xam nga ki nga xam ne série yi fi mos a jaar yépp, yow sol nañ la virusu épisode par épisode nga koy seetaan. Épisode bu yéex a ñëw nga namm ko yàkkamti di ko wëri, mais poson bi nekk ci série boobu ñu la koy sol, yow doo ko yëg. Danga koy consommer ba noppi doo yëg ne yaa ngi consommer poson boobu. Mooy tax léegi kàddu yu vulgaire dootoo ko bàyyeeti xel, col gu yiwa digga dootoo ko bàyyeeti xel, message yu bon yañ lay jàllaleel dootoo ko bàyyeeti xel. Dañ la jox rek benn turu, kii dafa nekk ak soxnaam mais fidelut, kii dafa nekk ak jëkkëram mais fidelut. Mais ci biir yooyu lañ lay dugaleel jigéen ju am jëkkër ba noppi dem di nekk ak geneen góor. Message la bu ñuy jàllale, message la bu ñuy jàllale. Nga xam ne nii ci série ba ba muy daw am na ko seetaan loolu loo xam ne tabax na loolu ci bopp bi ne du lu grave. Nekk ak sa borom kër ba noppi dem di nekk ak geneen góor, nekk ak sa soxna ba noppi bàyyi ko fa dem di nekk ak jeneen jigéen. Ay feela yu nekkoon ci société nga koy dégg, mais nag wanaguñ la ko woon ci benn série nga toog di ko seetaan ni gis ñu koy dund. Alam tara anna al ayna lil qalbi raidu fama ta'lafa al aynaani fal qalbu alifu, la arab yi wax. Xamu leen ne bët dafa communiquer ak xol. Lu sa bët yàgg a xool, bu yàggee sa xol bi tàmbali ko bëgg. Lu sa bët miin rek, bu yàggee sa xol bi miin ko. Xamoo ne boo gisee ñuy wane ay luxe nii ci série yi, xamoo ne kii seetaan série bi di seetaan kii yor téléphone bi di yor oto ni muy soloo ni muy nangam, léegi tey mu sopp kooku ba tàmbalee yor téléphone am ni ko kooku di yoree, di dawal oto ni ko kooku di dawalee, jéem ut benn appartement boo xam ne bi muy visiter appartement bi li koy pousser mu mën ko jël, luxe boo xam ne mi ngi koy xool, boo xam ne tabax na ko ci bopp bi, boo xam ne ca série ba mu doon seetaan la ko jëlee te yëgul ne sax fa la ko jëlee. Aka neexoon ñu mel ne professeur Madiama ñu ñëwoon toog di wax série bi bi nga koy seetaan ren fii ak 5 ans ci kanam li mën a def ci yow, wax ci xam-xam ci sa cerveau, ci sa bopp, lan moo ci nekk loo xam ne bi ngay seetaan série bi, lii série bi di dawal Bi ngay dem ba di ko bëgg ak di ko def te doo ko yëg, doo xam lu la ko def loo ak lu la ko bëgg loo. Gis nga loolu nga xam ne man ngay toog di ko seetaan ci série bi, ñuy wane benn luxe nga bëgg ko, ñuy wane oto nga bëgg ko, ñu wane benn hôtel nga bëgg fa dem, ñuy wane jigéen ni muy nekkee ak borom këram, yow nga nekk ak sa borom kër ci saa si nga bëgg sa borom kër di nekk ak yow noonu. Xewoon na fi ci ay série yu passé, série yoo xam ne tas na sëy, tas na sëy. Mën naa ko tudd ndax série yu jeex la. Un café avec tas na sëy. Diggante leen kenn ku jigéen ku nekk ak nee na jëkkëram ci biir série bi, na muy waxee ak moom jëkkër ja, na mu koy neexalee la ndaw sa di amee ay benke ñenke nangam nangam. Léegi kooku di wax ak jëkkër ji ne ko góor ñu baax ñi ne diw sàngam moom mu nekk ci série bi la ñu mel. Xam naa dëkk bi mu xewoon ba léegi mi ngi mel ne tey ci man ak la ca juddoo woon yëpp ci loola. Li indil ndaw si mu dem ba jàpp ne jëkkëram ji nekk ci kër gi dafa war a mel ne kooku nekk ci série bi, mooy consommer gu muy consommer série bi avec émotion ak bëgg-bëgg bu jéggi dayoo moo ko julal day dem ba affecté wu ci jikkoom, tàmbalee feeñ ci làmmiñam. Léegi nag ñiy bind série yi ak ñi nekk ci seen ginnaaw, loolu dañ ko xam ci nit ba kàddu saaga. Xam nga kiy jàngale bu ko neexee mu ñëw rek yeete wax te duñ saaga. Lan moo tax ñu tàmmu di saaga? Dañoo xam ne bu ñuy dégg lool ci nopp yi léegi saaga du garaabati. Gis nga noonu ñu woyofalee saaga boobu, woyofalee ko col gi. Xam ngeen ne tey jigéenu sénégalais yi ñii nu mel nii ci col, xam nga ne yu ci bëri ñi ngi ko jëlee ci série yi. Série tubaab bi fi doon jàllaaw boobu série yi xewagul. Def naa ci émission lu yàgg, loolu mat na ay 8 ans ci ginnaaw, di fàttali série yooyu ñoom Marimar ak yeneen yu bari yu fi jaaroon, ak bu ci nekk bu jeexee lan lay bàyyi ci société bi ne ay njeexit. Marimar waaw, lu mu bàyyi ne njeexit, ma am yu ma ci fàttali. Waaw, Luz Clarita ak yooyu yëpp jaaroon na fi, ba ci ki ma daan wooyee woy dee mooy borom loxo benn loxo bi. Nga xam ne série yooyu balaa jeex am na ñoo xam ne nii ay société la yoo xam ne utkatu xaalis lañu, dañuy dem defarlu ji ay diw yoo xam ne turu kooku lañ ci def. Ngir lan? Jigéen ñi bëgg nañ série boobu, bu amee diw boo xam ne turu kooku moo ci nekk, dañuy jënd diw yi tàmbale ko diwoo. Yére bi mooy yére bi diw sàngam sol ci série sàngam, bëgg nañ ko. Loolu moo waral nga gis publicité yu bari yi di daw ci biir série yi, ñu bëgg di wane ay marque, bëgg di wane nangam. Ca saasa ña seetaan série ba dañuy daw da gaaw uti yére bi acteur sàngam sol ci biir série bi, dàll ya acteur sàngam sol ca biir série ba, restaurant ba bañ dem jouer fa benn séquence ci biir série bi. Am na koo xam ne restaurant boobu dana fa dem uniquement ndax lan? Dañ faa jouer benn séquence, publicité la ci bërëb boobu. Gis nga yooyu nga xam ne moom laa tudd noonu muy njeexit yooyu. Buñ toogee tamit di seetaan benn ustaad bu ñaan mi ngi yàq ëmb, noonu la ñuy xoolatee benn ustaad buñ gis ne ñoom ñëpp ay nag jaar fu ñaaw. Da nga koy gis ci yenn commentaire dañuy bind ustaad yi waaye buñ ñu fu ñoo gën a nang jaar fu bon. Société 95% musulman ñuy saaga ki leen di xamal Yàlla. Ustaad yi lay wax, ustaad yi waaw lay boole ñëpp jaar fu ñaaw. Waaw, léegi gis nga noonu ñuy woyofalee ustaad, duñ ca yem, noonu la ñuy woyofalee baay yu grave mooy message yi ñuy jàll la ci biir film yi. Baay ja def na nag su dul noonu, doom ja moo lekk xaalisam, moo lekk nangam nangam nangam. Léegi ñi ngi tàmbalee tas diggante baay ak doom ba doom dootul respecté ti baayam. Buy xool baayam mi ngi xool benn baay ju nekk ci série bi def lu bon ci biir série bi. Te sénégalais ngay joué benn rôle boo xam ne naka su dul noonu la génn ñu mere la, société bi boo koo dajal du la jox loxo. Ndax lan? Kii mooy ak a bon, mooy xamu leen ko ci théâtre ba moo joué nangam rôle bu bon boobu, ñu mere la ngir rôle bi nga joué, te yow rôle dong la, ñu mere la ci rôle bu sénégalais yi bëgg nga joué, ñu bëgg la ci. Gis nga noonu ñu nekkee ci diggante bëgg la ci rôle bi ak bañ la ci rôle bi, noonu la ñu nekkee tamit ci rôle bu bon buñ dugal ci biir série. Lu mel ne lii RTS di jàllale lu bon lii, noonu tamit lay amee njeexit Ci ñi toog di ko seetaan, di ko consommer fii yëg ab diir bu gàtt wala diir bu yàgg, mooy dañuy gën a bañ ustaas yi. Ni nga xamee ne ay faits divers rek bañ loo na ñu bari sëñ daara, ay faits divers ci loo xam ne mën nga toog un an wala 6 mois dégg ñu ne benn sëñ daara def na naka sudul noonu, tax na léegi nga ne sëñ daara yépp a yem. Te loolu 0,00 virgule nangam pour cent la ci biir sëñ daara yi. Mais gannaaw toog nga déglu rajo, déglu télé, joué nañ ko théâtre ne sëñ daara ba def na naka sudul noonu rek, tax na nga maase la ñëpp boole leen ci. Lii mooy gravité yenn message yi muy jàll ci télé. Lii la, du xeex mbon, du dénoncer, mais woyofal mbon la. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne alxayaau min al iman, kersa ci ngëm Yàlla la bokk. Wal imaanu fil janna, te ngëm Yàlla àjjana la yóbbu nit. Wal badaau, ñaaw làmmiñ, vulgaire, minal jafa, beccingal moo koy indi. Wal jafaau fi naat, beccingal safara la yóbbu nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ni alxayaau laa yati illa bi xayrin, kersa du indi lu dul lu baax, du indi lu dul lu baax. Ña nga xam ne gaa nekkoon nañ ñu siiw, mais daan jàngale lu baax, di ko wane, di yee nit ñi, di leen delloosi, di xam. Nekkoon nañ ñu siiw, mais daan jàngale lu baax, di ko wane, di yee nit ñi, di leen delloosi, di xamle, di yeete. Ñu ci bari dund nañu at yu yàgg, waaye Yàlla ngi leen di suturaal, ñi ngi dund ci jàmm, dund ci tawfiix, ba seen àpp jot suñ borom jël leen. Waaye dama ne rôlu théâtre yi ak yu ni mel, seet leen képp ku ko mës a joué muy lu bon, xool leen fi mujj tey. Ma delluwaat di ko fàttaliwaat. Lan moo leen ko yóbbee woon? Ñàkk kersa. Xam nga jamono ay nitu Yàlla yu mag di dund, yow nga am fitu ñu jox la benn rôle, ndeysaan, nga toog di jouer rôle boobu noonu le, te rôle bi laalaa la na nitu Yàlla yooyu métier mi ñu nekk, waaye sa yoon nekku ci. Nga ne danga koy jouer jamono yooyu ndax lan? Xaalis, siiw. Lan la la jural tey? Ñi la doon fay nga koy jouer, kenn seetiwu la bi nga feebare, kenn dimbalewu la. Ñenn ñi fan la ñuy mujj? Dañ leen di yalwaanal ngir ñu faju ak ngir ñu am luñ leen taxawoo. Yàlla mayu leen mujj gu rafet, mayu leen njaboot gu leen di taxaw. Loolu mooy musiba yi di def lu bon yu mel ne yii ci série yi nii. Def leen ndànk, ñu ci bari ay ndaw lañu. Waaw, série yi dañ leen di utee xaalis rek. Benn 300 000 bu ñu lay fay ci rôle, benn 300 000 wala benn 250 000 bu ñu lay fay ci benn série, après may la benn visibilité, nga am ay contact yu dul jeex, ñuy woote ndeyjoor ak càmmoñ. Wallahi loolu day jeex, day jeex de. Am na ñu gënoon a siiw ci jouer ay série, série yooyu jeex na bu yàgg, ñooñu fàtte nañu leen. La ñu nekk di ko dund Yàllaa xam. Àdduna nag lu muy gën a demee, loo joué woon muy rôle bu ñaaw, noonu nga koy regretter. Nga xam ne yow yaa koy tàmbale ci sa bopp di ko regretter. Après nag conséquence bi nekk lu lay topp nag, du la bàyyi, du la bàyyi de. Kon ku leen bëgg danaa leen arrête. Waaw, ku leen bëgg loolu la leen di wax, yéen ñuy bind, yéen ñuy joué, rawatina ak ñu koy teg. Pape Alé Niang, xoolaatal sa toogaay, loolu lay waxaat. Te teg kenn du tee ma wax ko de. Série bi fekk mi ngi daw ci RTS, mu fay daw, Pape Alé Niang danaa tudd turam di ko dénoncé. Kon nag loolu lañ leen indiloon ci seen émission Axiru Zaman. Di leen sant bu baax, di leen gërëm ci seetaan bi. Ba beneen jataay ci beneen thème ci Axiru Zaman. Wasalaam.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.